Aousubillah, bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, seen télévision KM3A, kër maam Abdou Asta Amar, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara lu bari, di ñaan mbokki jullit yépp, mbokki Darmanko yépp, mbokki taalibe yépp ñu ñëw abonné ci seen bii te di topp vidéo yi fi am, te di aimé vidéo yi tamit, maanaam di ko di bës loxo bi féete kaw, joxañ jëm kaw, ok boobu, waaye di ko partager bu baax. Seen bi nag li ko tax a jug rek mooy dundal ak mbokk, jàngale lislaam, waaye taxawal daara. Kon nag képp koo xam dangaa jug ngir dundal yooyu, suñ boroom subhaanahu wa taala moom moo lay fay. Kon nag na mbokk yépp abonné, ñépp puus ko mu dem ci kaw, te xam ni seen télévision diine baa ngi nii, télévision islam baa ngi nii, bi nga xam ni lépp loo xam ni day dox ci sharia, télé bi daf koy jàngale. Kon nag mbokk yi, télé baa ngi noonu ak ay ndaw yu xarañ ci ndigalu xalifa Sëriñ Abdou Asta Amar. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, projet bi ngeen di gis daaray alquran la, ñu koy tudde daaray kër maam Abdou Asta Amar ca Touba Mbirin. Xalifaam Sëriñ Talla Amar fas yéene ko fa defal. Ngeen gis maquette bi noonu, mbaar mi moo jàll noonu. Fii ngeen di gis nii moom moo nekk fii féete ci wana yi. Gis ngeen espace bi, espace bu yaatu la, ñu def ci ay garab yépp. Waaye fi ngeen di gis nii di jàkkaarloog moom noonu ci penku garab yi, moom ay salle de classe la yoo xamee ni xale yi buñ jàngee alquran mokkal ko, dugg ci salle de classe yi, jàng fi bépp langue boo xamee ni bëgg nañ ko jàng. Daara ji nag daara ju dëppoo ak jamono la ko fas yéene def. Kër gi nga xam nag mooy féetewoo kër gi nga xam ne fi la ni ñi nekk ci daara ji di fanaan, moom moo nekk noonu. Lii mooy salle de classe yi ngeen di jàkkaarloo noonu. Gis nga bunt bi léegi, kër gaa ngi nii, moom la vidéo bi tiim noonu. Su ko defee mu nekk projet boo xamee ni bu mag a mag la, mu war ko defar foofee ca Touba Mbirin. Mu ci sàkku nag jàppale mboolem jullit yépp, ndax kat man kaana lillahi kaana laahu lahu, ku nekkal Yàlla suñu borom nekkal la. Ku lebal Yàlla bor bu rafet, man sala si yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu, Yàlla day jël bor boobu ful ko. Kon mbokk yi, mën ngeen a ànd ak Sëriñ Talla Amar ci liggéey bi la, su fekkee ni jël ngeen seen ñaq ngeen dugal ko ci daara ji. Bu ko defee nag nit ki moom lépp loo xam ne mën na ko ci rek, ki mën a engagé wu defar lépp na defar lépp, ki mën 1000 na def 1000, ki mën 2000, ki mën 3000, ki mën 200, ba ci ki mën 100 sax bu mu ko xeeb, ndax téeméer téeméer yooyu ak junni junni yooyu moom mooy mujjee nekk li nga xam ne ni moom mooy defar barab bi. Ki mën a jël barab bi defar ko lépp tamit, incha Allah, moom it na jokkook Sëriñ Talla Amar. Ku ci bëgg a participer nag, mën ngaa jaar ci numéro téléphone yi nga xam ni moom ngay jàkkaarloo noonu, muy Wave bi 76 527 32 37, Orange Money bi 77 634 95 78. Mbokk yi, liggéey baa ngi noonu, mu ngi ci seen loxo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.